Mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média ak li ci réew mi ak Thioker TV, di leen nuyu saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy Guédiawaye, seet si le grand champion muy Ndiaga Dolé, nekk foofee ci école de Ndiaga Sarr. Ñu gis keroog mu génn ci combat bu amoon solo ci carrière am, doxoon ci digganteem ak Doudou Sané. Ñu gis combat bi ni mu demee, ñu toppaloon ko début à la fin. Ñu ngi toog nag ki nga xam ne mooy Ndiaga Dolé. Balaa ñu koy nuyu nag, dañu nuyu bu baax a baax suñu àlla borom Bambey, borom bitel bi xamante ne bii moom macha Allah. Waaye di nuyu sunu grand Zal Oni ak ki nga xam ne mooy Moussa Mboup ak ñi fi nekk ñëpp. Ah, dañuy bàyyi Ndiaga mu nuyu, su ko defee ñu ñëw si waxtaan bi. Ndiaga, maa ngi lay bëggee bu baax a baax de la suivre.
Waaw Thier, maa lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Alooli Maana Njaay, ñaan Yàlla njaboot si am Serif Boy ñëpp, Yàlla bàyyi leen fa suñ kanam kanam kanam. Di ziar waa Nguraan, di ziar waa Ndeer Naar, Ndeer Olof, waa Touba Kan, waa Kébémer, bàyyiwuñ kenn, waa Njaasaan, waa Touba, waa Tiwaawan. Di ziar ëhlu këru diine yëpp, ñu ngi leen di ziar, lañ jox seen wàccuwaay. Waaw, balaa boobu tamit ñuy def ñu naan inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun rek, di jaale Aziz Pambaay, suñu xarit numéro 2, Pambaay numéro 2, yaayam daa wàcc. Ñu ngi koy jaale, 5 heures lañ ko war a yóbbu si armeer yi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana si bisu tey jii. Di ndogal tamit suñu mag Liiru Jaañ si drapeau bi nga xam moom lañ ko tuddee. Mais ku ne gis na si liñ jóge ak xat-xat bi léeg-léeg moom moo tax ak rob bi ñu war a dem nii, mais suñu xel ak suñu xëtër yëpp mu ngi foofu noonu. Moo xam ne lu mu nekk ñu ngi si, ndax moom suñu lépp la. Waaw, di ziaraat tamit fi ma fekk nii sama waa koñ, awma seen fay, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di leen jégaluwaat, di leen baalu àq, di leen masawu. Waaw, ku si mel ni tamit suñu grand Zal, moom suñu lépp la, day sonn si ñun, di waaw bàyyi temps lépp mu koy def si ñun, ak suñu frère yi nga xamante ne ñoo nekk si koñ bi guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ñoo xamante ne buñ jugee ñu jug, luñ nekk si li ñu yëngu dañ leen teg coono boo xamante ne mënuñ leen ko fay. Wax dëgg Yàlla, dañ leen di baaluwaat ak leen masaw, ndax dëkk ak mbër dafa métti quoi. Chaque jour dañ leen teg coono, di leen déranger, di leen teg loo xamante ne wax dëgg Yàlla amuñ seen fay quoi. Dañ leen di jégaluwaat, leen masaw. Waaw, di wax nag instant bi nag, comme que li nga xamante ne am na loo xamante ne passé na, dañoo dëgmal loo xamante ne moom moo ñu gën a ñor quoi. Waaw, mu nekk journée bi nekk suñu kanam, mu nekk le 2, ñu ngi préparé wut, ñu ngi nekkaat di benn préparation la, amuñ jot noppalu ko sax. Waaw, lii daa mënul ñàkk rek pour conviser wu, mais tamit bàyyiwuñ sax, tegaat nañ ko si entraînement yi, xam ne mooy loolu, ñu ngi waajalaat le 2 bu baax a baax.
Am na solo. Balaa may ñëw ci le 2, tey kenn comme ni nga ko waxee rek, muy Pape Mbaye, Aziz Pape Mbaye, nekk école du Mor Fadam. Ku ne xam ne jël na combat digganteem ak Dame Sène, waaye ci diggante bi delluwaat na foofee ca Espagne. Tey ñu ñëw annoncé ñu ni kat dafa ñàkk waajuram bu jigéen, bañ war ko denc tey foofee ci armeel Pikine ci takkusaan bi. Di ko jaale, di ko masawu bu baax a baax ak képp compte bi rek ci njabootu làmb nga bokk. Mais Ndiaga, da ngaa dugg ci kalaaf bi nga dugg ci kalaaf, lan moo la dugal ci kalaaf? Gëj a bëree la wala jàpp ne ñi nga nekkal ci biir kalaaf Yàlla mën la wala?
Waaw, kalaaf bi moom ñun suñ gëm-gëm rek moo ñu ci dugal. Bëgg a ñëw ci kalaaf wane suñu bopp rek. Waaw, amoon tamit yéen tamit comme li suñu morom yi rek ñëw jël kalaaf bi, ah, nekkaat si lu ñu leneen, nekkaat si ñun gëm-gëm boobu lañ am. Te ambition moo ñu dugal ci kalaaf bi. Waaw, loolu moo ñu ci dugal ngir ñëw rek wanewaat suñu bopp.
Kalaaf bi mu nekk yow sa diggante Doudou Sané ak Garga 2 ak Boy Jaxaw. Sa première sortie nga waroon am Doudou Sané nga blessé, deuxième bi nga ñëw bëri ak ki nga xam te mooy Boy Jaxaw, nga daan ko. Ndiaga commencé dunda yaakaar ndax mi ngi am ci position bu baax. Sa deuxième combat nga am ki nga xam ne mooy Doudou Sané, combat bu nga xamante ne bi àdduna ñu ko doon xaar, doon ko waxtaanee, muy yow ak moom, ndax su ma juumalee bëri ngeen boppat am foo leen jaar yéen ñaar. Ñu gis ngeen ñëw ci arène bi, ñëpp di ko xaar, di ko yàkkamti, mais ñu gis keroog lu xew Kaolack sa diggante ak Doudou Sané, est-ce que mën nga cee ñëwaat?
Waaw, lu war a am la rek, xam naa ne day am daa laa ko laalin bésu am bokkul ak bésu ñàkk quoi. Waaw, mais daal dañ koy féliciter rek, comme que moom la Yàlla may ndam suñ kaw. Dañ koy féliciter bu baax a baax, di ko ñaan Yàlla ndam Yàlla na ko jik. Mais teewul ñun daal li ñu war a nekk ñu ngi ci am problème quoi. Bëri nañ ba pare, suñu borom may na ko ndam, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ndam li jik quoi. Ñun ñu ngi waajal instant Garga 2 le 2, si la ñuy concentré wu, si la ñuy ñëw, ndax léeg-léeg bëri ji génn day métti quoi. Waaw, te léeg-léeg ngay génn si ay génn yoo xamante ne tamit doo comprendre. Waaw, day métti trop, li ci laxas yëpp doo ko mun a tekki di ko wax. Rawatina nga dem tamit làmb ji demee ni mu demee. Waaw, da ngay dolliwaat lépp rek, boole la neex la naqari, sant Yàlla, ndax suñu borom mooy maye, mooy xañe.
Waaw, te bisu am bokkul ak bisu ñàkk. Keroog gis nga noonu la suñu borom tuddee woon affaire yi. Waaw, noonu la ko suñu borom dogalee, noonu lañ ko nangoo rek. Voilà.
Damay ñëw ci biir làmb ji. Ndiaga, da nga yéex a dugg ci biir làmb ji. Sa adversaire ñëw na ba nekk ci ay bagaasam bay am temps de récupération. Ndiaga yéex a ñëw ci biir làmb ji. Lan la sa yéex a ñëw, tegtal la wala lan la?
Non, génn moo métti rek. Souvent yow fa ngay jógee ak fa ngay ñëw ci stade bi rek, yoon bi day xat, yoon bi dafay xat, camion yi dañ lay aaye souvent yoon boobu noonu. Daanaka zone industrie la. Camion yi daanaka boo xësee départ, boo départ 4 heures, boo amul chance balaa ngaa dugg Kaolack. Jóge Fatick ñëw Dakar moo gën a yomb jóge Fatick dem Kaolack, ndax camion yi foofu dañ lay fatt, dañ lay téye. Daanaka ba ngay départ di génn ba ngay yegg si fee rek, daanaka ay 19 heures ay quelque, ay 20 heures ngay soog a yegg Kaolack. Nekk toogaay si oto bi yàgg si kii bi, daanaka yow da ngay jàpp ne boo génnoon fii mooy loolu. Waaw, mais daal comme que daal yegg nañ si jàmm tamit, bëri nañ ko si jàmm salaam rek te dara xewut. Dañuy dolli gën a sant Yàlla rek. Voilà, te xamante ne foofu dafa métti trop. Waaw, te booy génn léeg-léeg te amoo ay moyens yoo xamante ne doy na, da ngay demee say moyens bopp rek. Voilà, moo tax affaire day demee noonu quoi.
Mais ci biir combat bi mu ñëw, arbitre sifflé génn sa diggante ak Doudou Sané, ngeen lewtoo, placement de barrière, Ndiaga cokkaas, Doudou cokkaas. Mais ci biir ñu gis ci biir xeex bi dafa mel ne que sax Ndiaga dem na ba xaw a kaawoo kii Doudou Sané. Mais la moo tax tey nga dem sóobu ci biir Doudou Sané?
Waaw, mais mooy war a daanu rek. Waaw, bisu daanu moom bokkul ak bisu kii. Tey taxaw na dëggal boobu, ma dëggal sama bopp, ñu weccante ay coup, jël na coup, mais xam nga rek léeg-léeg làmb moom lu mel ni day am ba pare ngay soo wax comprendre. Waaw, lu war a am bu ñëwee rek da ngay xam ne am na. Waaw, mais moom xam na ni góor Yàlla dëgg la woon doyanteel. Loolu moo ci ëpp solo quoi. Ñëw nañ, échangé nañ, gis nga erreur am na bu ndaw. Def nañ erreur, suñ borom may na ko ndam. Kat appi nañ am problème. Dañuy nekkaat si ñu war a nekk rek, continué waat. Voilà.
Noo déggee gars yi ne jël bi dafa yomb trop, ndax dalaa jàpp rek fàq rek mu jeex?
Dama jàpp? Non, demeewul noonu sax. C'est que xam nga tamit booy xeex ci kaw, booy xeex ci carrément, daanaka tey jii da ngay oyof quoi. Tey am na tey noo xamante ne booy xeex nit di soobu nit pour ray ko, am na noo xamante ne bu la ko xawee mbas rek mën na la indi quatre appuis. Loolu moo ko waral, mais du question fàqat, du question kii wala laa. Voilà, ndax lépp daanaka bagarre en l'air ci kaw gi la. Voilà, mais da ngay xeex nit ci kaw, concentré wu xeex bi bay kii, mu roccee ko mbas la rek. Waaw, mais loolu moom lu waroon am la rek. Ala kulli haalin am na. Voilà, ndax moom gis na ay sorties yu bari, am na mbër yu bari da leen humilier, mais bii moom du ko nettali quoi. Lu war a am am na rek.
Dafa mel ni Ndiaga fonkoon na combat bi, dafa mel ni tamit Ndiaga am na tamit lu ko décevoir ci combat bi, ndax gis nañ important bi nga jox combat bi ak bi nga ñëwee tamit li nga indi, macha Allah, ci ay musluwaay pour préparer sa diggante ak Doudou Sané ak ni mu jeexee, dafa mel ni am nga ci déception.
Waaw, non, c'est que ñun ay jaam lañ rek, dañuy nangu ndogal ci côté yëpp. Mais nag booy dem xare da ngay jël seen matuwaay yëpp nga yóbbu. Loolu la rek. Ñun combat bi mënuñ ko yóbbu foo xamante ne mun na ñëw kii wala laa. Làmb ji moom ak ñu la munti ñaanal ak ñu la munti kii, yow yaay dugg ci géew gi. Loolu defu ci géew gi du kenn moo la ko fay defal. Làmb ñun, làmb ñu ñuy dem rek dañ ci amee gëm-gëm. Suñ borom nag bu ñëwee ndogalam dañuy xamante ne lii ndogal Yàlla mënuñ ci dara. Mais ñun duñ dugg ci làmb ba génn ñu ne acam wala lii, loolu moom duñu mës a dal. Loolu moom buñ demee ba sentir ko suñ bopp, ñaantuñu Yàlla di génn di sonal benn mbindeef, waxuma la ak doomu aadama yi nga xamante ne bu ñu xewlee luñ munti xew rek da leen di metti trop, te ñooñu amuñ seen fay. Su ma toogee sentir sama yaram wala ma sentir sama bopp rek, dara làmb nekkul si man, banaa ko, aw ma sax jot bi, billaahi wallaahi wa taala. Mais làmb ji moo tolloon noonu rek, ñu jox ko wàccam ba mut sëkk, ñu dem mu demee noonu. Dañ ciy dolliwaat sant Yàlla bu baax a baax.
Ndiaga wéetul ci combat bi, ndax dañuy gis Doudou Sané Pikine ñëw, Eumeu Sène ànd ak moom, ànd ak Doudou Sané, ñu gis Boña tamit ñëw feelu ki nga xam ne mooy Doudou Sané. Tey Ndiaga bi mu gëstoo gisul maanaam tet ci biir Géejawaay, loolu amul lum yàq sa préparation wala?
Non, loolu yàqu si dara. Waaw, ndax am na ñu si bari ñoo xamante ne comme suñu ku su mel ne suñu père Diaw dafa may woo téléphone di déggante ak man, jox ma ay conseil. Ku su mel ne suñu grand Pa Mama Fall, grand Lirou Diagne, ñooñu ñëpp dañ may woo téléphone. Mais instant bi ay mbër yu bari dañu am combat. Am na loo xamante ne te combat bi si région bi lañ ko yóbbu, te fi ñu ko yóbbu dafa xat. Le 18 dafa bëri programme. Le 18, y a beaucoup de programme instant yi. Yow am na yoo xamante ne comme que ñun am nañ yàgg nañu génn te duñ ànd ak kenn. Moo tax bu ñu yóbboon ba Kirikoro ñun rek amuñ problème boobu. Dañuy dem gérer li ñuy gérer ñëw. Dem nañ nag ñëw mu demee noonu, mais ndax problème mooy léeg-léeg làmb Moyen moo koy def quoi. Waaw, te ñun dañoo xaw a ñàkk moyen nag, mais teewul gëm nañ suñu bopp. Ndax kenn dégguñu si ñàkk fayda, kenn gisuñu si ay détails, te kenn gisuñu ñuy dunguru nit. Voilà, mais daal gëm nañ suñu bopp moo ñu bàyyi si làmb ji. Mais du question am na moyen yoo xamante ne bu fekkoon dañ ko am, suñuy combat yi bari duñ ko ñàkk. Waaw, ndax gis nga tey jii da ngay bëri ji amoo moyen muy métti trop. Mais daanaka buñ lay xañ sax wala ngay kii ay jël yu ñàkk fayda ngay kii. Ay quatre appuis ngay gis wala ay teg affaire yoo xam ne doo comprendre. Mais jël yoo xamante ne da ngay toog ñu leer nañ la ko war kii carrément doo ko mos a gis si ñun. Mais tamit loolu dara dañ ciy dolli sant Yàlla rek. Yàlla nañu Yàlla gën a suturaal ci côté boobu noonu. Amuñu moyen waaye ñu ngi sant Yàlla ndax am nañ nit ñi, am nañ ay nit ñu baax ñoo xamante ne dañuy conseiller, duñu xelal, duñu dimbali. Te loolu nag moom moo ëpp ay milliards, moo ëpp lépp. Voilà.
Am na solo. Ëllëgu Ndiaga, yaa ngi waajaat le deux, ndax tamit du gën a metti si Ndiaga?
Non, man xaw ma lu gën a métti, man xaw ma lu yomb, xaw ma dara. Man li ma dëgg ma lëg laa gis. Man dama xooluma ay lii daa métti, xooluma lii dafa neex, xooluma lii wala laa. Sama ambition li ma gëm mooy lu taxaw sama kanam dama koy def dem sama yoon. Loolu laa gëm quoi, loolu moo ne si man. Leneen luy am nag loolu suñ borom moo xam nii lay demee. Mais de toute façon li ñu warloo ak suñu adversaire dinañ ko def ba mu sëkk.
Xam nga sa adversaire?
Waaw, mais ñun ñëpp xamante nañ.
Xam nga ci lu mu jógee?
Ñun ñëpp si lim jógee si lañ jógee ñii. Kon amuñu ay xalaat boo xamante ne da nga koy def sa diggante kii wala laa. Tey jii moom bu toogee jàpp ni moom fi mu toog daa métti, ñun fi ñu toog ñoo gën a métti fu bu ne daa soxla benn, ñun soxla nañ fukkam. Ndax moo ñu jiit su làmb. Am na yu bari yoo xamante ne mooy loolu. Li ñu waxoon teg jeexal nag, instant bi dañoo gën a teg jeexal, dañoo teg toog di mooy loolu, dañoo sànni mbaal instant yi, barki yonent Yàlla bi. Waaw, instant bi moom jàpp rek moo ñu war, xalaatuñ leneen. Voilà, te làmb ji instant bi nii li si kanam rawatul, fii ak 2 semaines jaratul ay wax ay détails quoi. Dañuy concentré waat kon suñu entraînement, nekkaat si xool loo xamante ne mooy faay, fattaat ay turu, defaat lii luñ mënta def suñ moyen bopp ak suñ kii ak suñ grand yi nga xamante ne ñoo ñuy xelal, dañu dimbali rek, concentré waat def lu ñu war a def, demaat le deux, suñ borom may ñu ndam bu soobee Yàlla.
Ndiaga am na yaakaar ne bu ñëwaatee le deux ci diggante ma Garga 2 dina ci jëlee lu ko neex.
Dégguloo ma de, man musuma dem làmb, du ma koo xamante ne damay départ di dem làmb di xalaat dara loo xam day négatif.
Ci ki nga jógee muy Doudou Sané, ci ki nga am moo gën a xotteeku, moo gën a teeng, gën a ñeme lu metti.
Waaw, mais loolu lépp amu si làmb la rek. Loolu dara. Gis nga tey jii moom ba muy bëri Doudou Sané, gisoo Doudou Sané da koo dóor mu daanu. Ak ay yeneen ak yeneen. Voilà, kon tamit adversaire adversaire la rek. Làmb làmb la. Làmb ji nga jàpp ne tey jii moom nga gën a soxla, moom nga gën a kii. Làmb jooju chaque jour moom ngay ñàkk. Voilà, mais tamit adversaire adversaire la, ñun ñëpp xamante nañ. Du ma fi nekk naan xaw ma ko xaw ma, ñun ñëpp xamante nañ ñi si kalaaf bi. Mosuñu bëre, mais le deux yàggatul. Fi mu jógee métti na. Man maa gën a métti fi mu jógee. Voilà, ndax tamit mooy loolu. Instant bi nag ay wax amatul, dara amatul. Confirmé doo nga am ñëw réparer sa erreur boo xamante ne def nga ko. Xam nga ni def nga erreur, da ngay réparer li nga war réparer. Dem xool leneen quoi. Ndax tamit bu la pee rawee, da ngay jéem a jël deux rek, ndax ñaar ñoo am quoi. P moo am ak deux.
Am nga yaakaar di nga jël deuxième yoon?
Non, man waaye sa wax yow ceer yow. Mun naa jël sax première. Waaw, Yàlla jeexul de, instant mooy loolu. Instant yi daal bàyyi ci kalaaf lañu nekk. Ñu ngi soog am defe ci kalaaf bi. Te wax dëgg Yàlla mënul ñàkk, am na ba pare. Loo am ba pare da ngay nangu. Voilà, léegi nag instant li suñ kanam la ñuy leeral rek dem suñu yoon.
Am na solo. Slogan bi génn bi nga génne lan la?
Waaw, damaa jël démb. Waaw, non, dañuy jël démb. Xam nga ñun buñ jëlee démb dañ koy indi tey, jël tey yóbbu démb. Noonu rek la ñuy doxalee, du dara. Mais xam nga gis nga Kaolack daanaka Kaolack moom li gars yi naan raison dëgg la. Da ngay dem ba foofu ñoom xamuñ actualité bi nga xamante ne mooy xew si temps bi. Non, ñoom actualité ba foofu dañ leen war a mise à jour quoi. Billaahi, lu bari da leen raw. Da ngay ñëw gaan indi charme, indi bëgg a dundalaat kii amateur yi, kii aar neexal, mais da nga fay fekk ay géwél yoo xamante ne jamonoy colonial ba tey ñu nga fa. Te instant affaire yi dafa dépassé foofu quoi. Voilà, affaire dafa dépassé foofu. Suñu combat bi tamit ni ko Dakar soxla woon ñu jël ko tamit sànni ko si région yi tamit. Loolu tamit ça pose beneen problème. Waaw, comme am na combat yoo xamante ne sa waay buñ ko soxlaa fii war a rayante fii, nañ ñuy bàyyi ñu rayante ko fii. Mais jël ñu ko sànni ko si ay régions yoo xamante ne combat bi saful yàpp saful jën.
Kon Ndiaga mer na waa Kaolack.
Non, waa Kaolack mënu ma leen mere, ndax Kaolack suñ Kaolack la. Kaolack ñun ñëpp Carrefour la rek, ñun ñëpp dañ fay dem. Am naa fa ay mbokk, am naa fa ay lépp. Di ñaanal Yàlla sama mbokk yi nekk foofu noonu. Waaw, sama rakk papa yi nekk foofu ak kii yëpp maa ngi leen di ziar, ñoom ñëpp dañ jox seen wàcc waay, ak waa Fatick, waa Diouroup, bàyyiwuma kenn si àll bi. Waa Saloum, waa War Jaxal, ñoom ñëpp. Waaw, ñooñu awma seen fay ndax dañuy taxaw si côté bépp. Mais.
Daa am ay combat soog yoo xamante ne Dakar lañ koy soxlaa. Fii mooy ampleur. Fii lay ëpp loo xamante ne lay war a gérer.
Kon yow li ñu yóbbu combat ci àll bi neexul?
Non, neexuma, mais damay dem rek. Bu ñu demee ba Kirikoro, bu ñu demee ba bu ñu ko ñoom dut saan, damay dem bëri ji. Man amoo problème boobu.
Am contrat moom tamit.
Voilà, man nekk ma fii di yaakaar ay nit ñi wala lii wala laa. Lu war a am day am, ala kulli alin. Gëmuñ loolu. Mais lu ñu war a def ñun dañ koy def bu ñu duggee si géew. Ñun amuñ ay problème ay mbër mi nii la mel ak kii daa weex ak kii daa ñuul, amuñ problème boobu. Bu ñu xasee tax ngem bu dugg si géew moom, lu ñu war a def dañ koy def. Suñ borom nag bu ñëwee ay dogalam dañuy nangu dogal nekkaas luñ nekk. Foofu lañ toll nii.
Am na solo, kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, di santaat rek. Waaw, di santaat sama waa koñ bu baax a baax. Waaw, amuñ seen fay. Coono gi ñu leen teg dafa métti quoi, ndax ku ne xam na ne far daa métti. Boo dugg see fii daanaka xale yi, coono gi ngay teg xale. Xale boo xam ne xamul dara, jël lépp bëgg. Ñooñ coono gi rek dafa métti, amuñ seen fay. Suñu moroomu yaay yi, suñu moroomu papa yi. Dañuy da ngay da leen woon ginnaaw dem, buñ lay seeraan sax duñ mën a toog, duñ mën a taxaw. Loolu rek dafa métti, amuñu seen fay. Sama waa koñ, sama morom yi fi nekk, ñi nga xamante ne ñoo maase, ñi nga xamante ne samay morom la, ñii samay morom raq, di sonn si man guddeeg bëccëg, aw ma seen fay. Billaahi, boo limee tey da ngay juum. Mais ku si mel ni suñu xarit suñu àll borom Bambey, suñu waay la, suñu lépp la, moom daf ñuy jàppale si côté bépp, dañu conseillé te loolu yombul quoi. Waaw, mënoon na toog fi mu toog rek kii, mais Yàlla da ko boole ak ñun, mu nekk ci nit ku baax koo xamante ne daf ñuy jàppale si lépp. Ku si mel ni tamit suñu waa écurie, waaye ko loolu Njaga Saar yëpp, awma seen fay, ndax ñoom ñëpp génn nañ, taxawu nañ ñu, soutien ñu, ñu ànd def lu ñu war a def. Suñ borom ñëwoon ndogalam dañ koy nangu bu baax a baax a baax a baax. Awma seen fay, rawatina suñu coach El Hadj, coach Mbis Baye Fall, ñoom Ullu Taaya, ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk si membre staff école bi, amuñ seen fay. Suñu grand salle mi nag dañ koy bàyyi ak Yàlla, ndax moom xeebul fii benn mbër bësam. Nga nekk mbër, nga ñàkk mbër, boo ñëwee tey jox ko sa nopp, dina la wax loo xamante ne bi soo ko toppee doo si am lu métti. Ndax ñun koñ bi fii kenn bëggu fi defet, ñun ñëpp a yem, ñëpp ay bañkat lañ. Barke yonent bi, bu dara amee sax da ngay xamante ne da ngay génne bëgg a siggi xool nit sax, boo nekkee bañkat dëgg loolu dal. Ndax koñ bi ay bañkat ñoo fi dëkk, ndax fii mooy ONI, fii koo xamul dégg nga ko. Te boo ne ONI ne jobal benn bi la, ndax ñaari jàqa yi ngay teg, boo déggee naan Géejawaay jàqa Ira Irak ñoo nekk nii, ngay gis ñaari jàqa yi nii. Ñun fii lañ juddoo, fii lañ yoroo, fii lañ màggee. Daanaka fii lépp da ngay nekk bañkat mooy tax nga dëkk si koñ bi, barke yonent Yàlla bi. Kon am na yoo xamante ne bu amee ba pare ay toll, mais dañuy dolli rek di solliciter ku su mel ni suñuy grand yoo xamante ne dañuy yàgg jàppale suñuy génn bu dëgg bëccëg, suba ak ngoon. Ku su mel ni may sant Yàlla boutique, suñu waxit la, suñu lépp la, dañ koy sant bu baax a baax. Xaadim Jaañ mu Yaasin Dukure, suñu papa Mouhamed Samuel Sarr ak Ndooy mi nga xamante ne mu ngi Touba, waa Touba kat ñoom Talla Jaw, ñoom jaw ko ñooñu Yàlla dañoo boole ak ñoom. Jëy seen dañ koy woo, dañ koy yàgg a woo suñu combat yi ñuy dëgmal yu ñuy jëm pour muy ñëw di ñu jàppale, ndax suñu lépp la. Ku su mel ni Mourtala Seck, ñun amuñu fayam, ñu nag moom nekk fi, waaye ñu ngi déggante bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi dëgmalaat nag le 2 juin, bëgg nañ ngeen ñëw jàpp si, ñu am mobilisation bu dëgër boo xamante ne combat bii ñu ñëw soxla nañ ko trop. Côté boobu bëgg nañ ngeen taxawuñ si bu baax a baax, ndax ñun amuñ lu dul yéen. Ku su mel ni Omar Dia suñuy frère, amuñ seen fay, nañ ñëw di ñu jàppale, ndax ñun amuñ lu dul ñoom. Képp koo xamante ne yaa ngi taxaw di jàppale Ndiaga Dolé, Ndiaga Dolé da lay sant la gërëm. Mais am na ñoo xamante ne mënu ma leen fàtte, ku su mel ne Yeeya, sama raq la, Yeeya Dubaay, moom Momadou Moussa Anne, sama ñaari pro yooyu, ñoom bu dul woon ñoom dinañ ñaaw ci côté bu bari, ndax ñoo may soutenir. Koo xamante ne dañuy bàyyi seen lépp nekk sama accompagnant de guerre, fu ma nar a dee ñu dee fa, fu ma nar a kii ñu kii fa. Kon ñooñu aw ma seen fay. Yeeya ak Anne, barki yonent Yàlla bi, ñaar ñooñu aw ma seen fay, ndax dañ may soutenir di ma jàppale si côté bépp. Di sant nag suñu waa kër bu baax a baax, waa koñ bi bàyyiwuma kenn. Kër yi nga xamante ne ñooñu jël coono gi ñu leen teg ñëpp maa ngi leen di sant. Sama koñ waa goro yi ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax, ndax tamit far dafa metti. Waa parcelle awma seen fay, suñu waa daara yi nga xamante ne ñoo bokk daara Njaasaan bi, ñooy xàcceendoo, ñooy dóorandoo, dañ lay dugal si ay message si groupe bi di la encourage, la ñaanal Yàlla, di la kii. Gis naa ñaan yëpp. Réew mi fépp foo xamante ne ñu ngi toog di ñaanal Ndiaga, Ndiaga mu ngi leen sant di gërëm. Rawatina waa Diouroup nag, Cheikh Daouda Ndour, kooku aw ma fayam, sama xarit la, moo waajal lépp lu war si man, moo ko def. Sama regroupement beeg lépp moo ko gérer A ba Z, soxlawul sama dërëm, te lépp dama koo defal defal boo xamante ne boo gisee da nga xamante ne yéen a la defalee. Billaahi, Accueillir ma gan bu fa ñëw mu accueillir la, teg la si condition yi bien. Gars yi nga xamante ne ñëwoon nañ ci regroupement bi, ñoom ñëpp kenn amu ci problème. Lépp loo xamante ne war na ko, barki yonent Yàlla bi, defloo na ko ak ñun ba mu jeex tàq. Ñun dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi ba mu eggaleeg sagom. Di ziar papam bu baax a baax ak seen waa kër ak ay soxnaam, ndax taxawu nañ ma si côté bépp. Ba ma demee foofu bàyyi ma mu wét benn yoon. Sama patron nag bàcc logaan, dama koy ziar bu baax a baax, moom tamit mu ngi dëkk Diouroup. Di ziar yaayam ak ay magam Ana Senghor, ñoom ñëpp. Waa Diouroup Ndour Ndour, waa Diouroup bu mag, Diouroup marché, Diouroup Daafem, ñoom ñëpp amuñ seen fay, ndax ñoom dañuy jàppale côté bu ne. Di sant waa Ngar Jàmm tamit, di sant waa Ndofane, rawatina suñu xarit waagaan, dañ koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, ndax amuñ fayam. Di ziar daal képp koo xamante ne yaa ngi ma doon jàppale si combat bii, di la wax maa ngi dëgmal la deux. Aw ma temps récupération, aw ma temps noppaliku. Erreur nag am na, ab dem nañ tey, suñu borom xañ nañu. Yàlla mi ñu xañ tey, ëllëg moo ñu joxaat. Ñu ngi nekk si li ñu war a nekk, gëm ko, jàppaas li ñu war a nekk. Di woo daal waa koñ bi ñëpp, di leen baaluwaat àq, di leen jéggaluwaat, ndax li am am na ba pare. Awma loolu mooy loolu, mais daal de toute façon le deux lu ñu soxla la. Ñëw leen génn jàpp ci, ñu dem jëli ko, indiwaatal leen ko si koñ bi bu soobee Yàlla. Bég naa si yéen, yéen ñëpp.
Yàlla rek. Waaw, dañuy santaat Yàlla bu baax a baax, di leen sant si acte yi ngeen def nii, di wax xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di jaale suñu frère Pambaay, yaayam ju noppalu ne Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te Yàlla taas ñu si barkeem te Yàlla may ko xolu muñ, ndax bërki démb rek lañ siy wax maak moom, ndekete nii lay demee, mu war a eggale mission bi nga xam ne moom la doon defal yaayam, ndax dafa ñëw, maanaam demewul na ni demee, mu teg mu xool yaayam fa mu dëkk, mu ni balaa muy def dara day njëkk a teggi néegu yaayam ba pare. Si loolu la nekkoon, mission bi waroon a egg far ji yaay fekk yaayam fekkewu ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko xolu muñ, di wax ni ah, àdduna nii la, outil la, da ngay uti di am, di uti di ñàkk. Comprendre nga, Ndiaga da doon uti am. Ndiaga nii ngeen ko gisee nii, xale bu tuuti la. Ndiaga booy yi fi nekk nii yëpp ñoo ko mag. Comprendre nga, nit nag da ngay uti sabablu, Yàlla mooy dogal. Te ku xam bis bi xam ne bëggoon na ko, ay mbokkam yi toog, ñun ñii ñëpp bëggoon nañ ko. Yàlla nag moom moo ni bis bi nii la mën a demee, ndax boo xoolee si biir combat bi, Ndiaga bu topp.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès, ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour, defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si, da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.